Ay ndaw yu ñu yebal la rek, jóge ba Jantu Maxwa, ndax kii di yebal di suñu mag so loolu suñ xol. Wax dëgg Yàlla moo nu yónni woon, waaye ak yéeneem si bis bi, wax dëgg Yàlla foo ko nattal rek romb na ko di wéy. Waaye mu mel ni ndax it daanaka bu ñëwul rek ñëpp ñëw nañ, ndax it soxnaa maa ngi fi, ay rakkam maa ngi fi, ay xaritam maa ngi fi. Wax dëgg Yàlla loolu rek daanaka doy na. Waaye mu yëkkati lii nga xamante nii nag, ndax it ku ne xam ne jamono dafa xat lool te temps it doon moom moynu ko, ndax it am na yeneen yu ñu war a doxiwaat, ndax it waaye dañ ci tënk kàddu yi rek, ndax it waaye Cheikh Babou neen sant na la lool, waaye it gërëm na la lool. Neen amul sag fayda ku xool bis bi ni mu yaatoo lool te màgg lool te yaatu lool sax, mu ne bis bi boole na Cheikh Babou, kon kooku amul sag fay, ndax it liggéey Sëñ Tuubaa moom ku ci dugal rek daanaka desul loo ko dara. Wax dëgg Yàlla danoo mënewul wax, ndax it wax moom dëndu nun man rek, danoo amoon sunu fit rek doon sànni kàddu, waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Sëñ Moussa Ba, Cheikh Babou sant na la lool. Ba sànq nii rek maa ngi tollu côté Ndaamaatu, mu may woo ne ma soo àggee sëñ Moussa Ba sant ma ko bu baax, waaye man mii tamit day sant naa la bu baax a baax, ndax it ku xool sunu mag nekk fii ba Ndakaaru, waaye amul lenn looy def rek nga boole ko ci bis bi, boole nga ci ñëpp. Kon ñun ñëpp si leen bokk ci bis bi. Dañuy ñaan bu déwénee Yàlla na gën a yokk, Yàlla na jëm kanam. Moom laa lay ñaanal sa Mbàkke Seex Masàmba Mbàkke mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.